Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey benn tomb rek lay doon, waaye mën na am mu xaw a yaatu. Li may wax nag, duma tontul ku am làmmiñ wu mu mën a tontoo, duma duggit ci lu sama yoon nekkul. Léeg-léeg ngeen gis ci réew mi lu fi xew, ma ne pat noppi ca, dégg naa ko, gis naa ko, waaye daf ma ñorul, wala mu nekk loo xam ne lii man doyuma ci régler ko, ña koy régler ñoo ko war a régleel seen bopp. Kon loolu wolof yi tubaab yi di wax mercenariat, duma ko defal kenn ci kaw suuf. Waaye ku tudd réew mi, wala nga tudd diine ji, wala nga tudd valeur yi, xaar ma tuuti ma ñëw. Dafa am ay kàddu yoo xam ne yii suñu mbokk Moustapha Sarré da ko yëkkati jëme ko Macky Sall. Journaliste yi jël wax ji di ko ŋawt ŋawtee, Macky Sall ma ci boole nag man, ndax ka wax wax ja ak ñamu ko wax mën nañoo tontonte. Journaliste yi ca dugg nag di ko liddi, man ñooñooy sama problème, rawatina ka nga xam ne moom gaw ma ne sax journaliste la, chronique lay def, ñu invité ko ci plateau. Omar Faye la tudd. Baat yi nga xam ne Moustapha Sarré la ñu wax ne moom la yëkkati mooy dafa wax ne Macky Sall chef de gang la. Maa nga dégg ca émission ba ña ngay jalu di hëy oh, mel na li mu wax dafa rëy, naan un membre du gouvernement ne doit pas mani bu leen ñu sonal. Fii nitu Macky Sall wax na fi njombe yu ko ëpp fuuf. Nañu rey diw, nañ ko génnee réew mi, nañu ko lu ne dégg nañ ko fi, nañ génnee jaas yi. Kon yéen da ngeen a yabaate rek moo tax ngeen di rëyal waxi Moustapha Sarré jooju. Waaye ci loolu la ñuy jëw wax leen lu tax ngeen war a xam ni Macky Sall est pire qu'un chef de gang. C'est un caïd, un vrai Al Capone mi ngeen daan dégg sax, Macky Sall la ko yées. Il est cruel, impitoyable. Il a réduit ce pays en lambeaux. Dafa saax-saaxe réew mi. Li may wax nag, ñeenti tomb dong laa ciy joxe, ñoo la ko gën a xam, waaye ñi xam-xam nañu. Napp gii yaakaar naa ne danañ ci def liggéey bu xóot, ñii fi ne dañ ko gëstu bu baax a baax a baax a baax a baax. Napp gi dañ ko gëstu bu baax. Macky Sall jàpp nit ñi, dégg nga maam, jalax leen yaboy bi. Dem na ba gisatuñu yaboy. Benn yaboy, benn yaboy, benn yaboy di jar 100 wala 150 ci koo xam ne saamam 30 la daan jar wala 20, saamu yaboy boobu duma ci sore. Suuf si ba ci forêt classée Thiès bi, camp Leclerc bii, li ci xewoon xanaa da ngeen koy bëgg a fàtte. Ñu séddoo ko ñoom ak i sëriñ ak i politicien ak i notable. Nga ñëw ne da ngay defar terre. Réew ya mu am di suñuy nawle ñoo la gën a guddule, gën laa moderne le, gën laa guddule trajet, distance ya ñu am ñoom fukk, daanaka am na ci yu fukk sa bos. Nga ne ay milliards, milliards, milliards lay ëppale ñooña, te ñu gën laa guddule, gën laa moderne le. BRT bi la même chose. Pétrole bi nag moom waxaguñ ci, defe naa danañ ci wax. Alioune Sall dana dellu si moo ki ñoñam ñu lijjanti waxi pétrole bi.
Li ci xewat ay Frank Timis ak la ilaha illallah. Covid 19 jàpp nit ñi, tëj leen, di leen dóor, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen bundu xataal. Ñi yor ay maladie chronique sax, ñu ci bare ci foofa la ñu jekkalikoo, parce que dañoo privilégié Covid ba bàyyi leen seenum paj. Yéen ngeen di séddoo xaalis. Gis nga xaalisi Covid bi ñi ko fi lekkoon, am na ñu ma ci xam, am na ñu ma ci xam. Ñee nga jeex tàkk, ña ca des di neew yi. Wallahi yéenewu ma doomu aadama melentaan yi ci suuf sax, yéenewu ma leen ko. Waaye man faala ma shaa laqiya ma saa. Ku def la la neex, di ko doxale na la neex, da nga mës a dajeeg lu la soof te kenn du ko faj. Yooyu dong nag doy na ci ne kii mooy Al Capone, te Al Capone gën ko, mu gën a bon Al Capone. Li gën a bonati ci nguuram, dafa créer ay sàcc, ay bandi, ay gangster, dóorkati nit, saagakati nit, xaskati nit, waxkatu nit lu bon. Jikko yu bon yi nga xam ne yii moom la fi Abdoulaye Wade indi woon, moom itam mooy xanaa Al Capone numéro 2. Moom it bala maa dee ñuy wax paa bi, paa bi nangam. Ma ne yéen da ngeen a xamul, yéen Sénégalais. Lenn li dama xam sax, bëgguma employé baat bi, bëgguma wax kenn naafeq, bëgguma boobu baat. Waaye dama ne est-ce que nit ñi rendre nañ compte ci li fi Ablaye Wade def ci ñaawteef? Ma dégg ñu naan moo fi tabax lii, moo fi def. Ma ne yéen, fii la leen Ablaye Wade jël ay doomam yu ngeen xamul woon, ay doomam yu ngeen xamul bi nit ñi nekkee ci opposition, kenn xamu leen. Mu ànd ak ay nit ñu nekk ci politique bi di ko jàppale, di sacrifier seen yu bare. Am na ci PDS ñoo xam ne ñii li ñu daj, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu agsi, mu jëli doomam indi teg. ANOCI la ko jëkk a jox, muy ay milliards, muy saax-saaxee. Loolu am na wala amul? Ku jigéen ko mu woo ko Fesman, jox koy milliards, muy saax-saaxee. Lay Wàdd, loolu dong doy na ci ngeen xam ne kii tekkiwul dara démb ak tey. Du ma tàyyi ci di ko wax te kenn mënuma koo teree wax, parce que li may wax, wallahi wal kitaabi, du ma ci teg sama bakkan mukk, parce que bëgguma jàkkaarloo kenn ëllëg di layoo ci kanamu suma Borom mu may yey. Lu ma ci waxal nit, lu ma xam lay doon, te am na ca lu ma waxut. Li ma jaaxal nag, Omar, mooy dama naan xanaa kii du yow, xanaa kii du yow. Loolu laay wax. Omar, pour te rafraîchir un peu la mémoire, benn journal bu ñuy wax La Tribune, lii nga ci waxoon ci jamonoy Macky Sall: Ce régime est un gaz toxique qui compromet la survie des Sénégalais. Macky Sall est dans une escalade nébuleuse et il dilapide les ressources du Sénégal pour satisfaire sa clientèle politique qui ne représente plus rien aux yeux de l'électorat sénégalais. C'est d'autant plus paradoxal qu'il nous parle de réduction du train de vie de l'État tout en posant des actes contraires à ce principe. Ce régime ne gouverne que par des effets d'annonce sans suite. Il avait promis des milliards aux régions lors des conseils des ministres décentralisés, mais rien n'est fait pour respecter cet engagement. Omar, lii yaa ko waxoon. Xanaa kon mooy waxeet kon, xanaa lii kon mooy waxeet. Ma firil leen ko ci gàttal. Omar nee na nguuru Macky Sall dafa toxique, gaz toxique la, mooy gaz boo xam ne bii buñ la tëjoon ci biir nga koy noyyi, léegi nga dem wuy ji sa borom. Nee na régime Macky Sall noonu la toll, foofu la àggoon. Nee na Macky Sall ak ñooñam dañu fee nekkoon di saax-saaxee alali réew mi pour satisfaire seeni mbiri politique, maanaam pour bégal seeni niti politique. Te niti politique yooyu nga xam ni ñoom doonatuñu woon dara ci bëtu Sénégalais yi. Dëgg la, Sénégal mujj na ñi fi xam ni ñoom lañ fi yaakaaroon ne ku leen neexal ñu neexal seeni ñoñ ñu fal la, ñooñu dem nañu ba Sénégalais yi Ñooñu la ñu gën a contre, te loolu lépp Macky Sall leen ko yóbbee. Nee na nguurug Macky Sall tell tell, rajax rajax rek la ñuy def, après mu ne xayim sedd. Loola nag lam ko firndeele mooy dëkk bu ne, région bi ne, Macky Sall dem na fa dige fa milliard France daldi xideen. Loolu Omar Faye moo ko waxoon. Kon Omar, boo taxawee tey di wax lii, di défendre Macky Sall Al Capone, danga may jaaxal. Su amee fit daal googu Moustapha Sarré wax, loolu la ñuy wax na ñëw. Il a tout sauf ça. Le courage, ce monsieur-là ne l'a pas. C'est un vrai poltron. Loolu ngeen di bañ a dégg. Amul fit. Nga ne souhaité wuloo kàddu yooyu ñu koy wax Jomaay ak kii, maanaam gouvernement bi fi ne. Bëggoo buñ fi jógee ñu wax leen ko. Ahan kay, bu ñu defee na Macky ba lañ fee jógee lañ koy dégg, parce que laata fi Macky jógee moom, lii may wax man dégg na ko ci sama làmmiñ wi ba tàyyi. Dañoo amuloon bunt, parce que na ma koy waxe day jekk te yiw, duma ci dépassé kenn. Kon ñii bés bu ñu defee na Macky dinañu dégg lu yées lu Macky la, parce que ñoom duñ leen may dara ñoom. Nga ni Macky Sall dafa dem, am na privilège yu toog ci ay kilifa, dégg nga, di waxtaan pour ñu annuler la dette africaine. Allahu akbar. Maanaam bor bi Afrique yor, nee na Macky yeey daa dem di ko waxtaane pour ñu effacer borub Afrique. Yow, borub Sénégal waroon na laa doy soxla, Macky. Borub Sénégal yaa ko ko yóbbee yow. En tout cas ci ñi ko ko yóbbee, su fekkoon 100 la, mën nañoo waat ne 70 bor ya ci Macky Sall mii moo ñu ko yóbbee. Am na leneen lu mu waroon a tal, li mu sàcc mook ñoñam, bu ñu ko delloo si woon suñuy problème réglé. Bu dellu si waatoon fii régler problème yii nga xam ne moom la fi bàyyi, bakkani nit ñi mu faat, tooñ nit ñi mu tooñ, jël seeni alal, du ko def. Macky doo ko fi gis. Loolu xale yi di wax ñàlli na. Coowa bari rek, léeg-léeg nga dégg gars yi naan Macky nee na maa ngi ñëw nangam, wax la mën nag ak xaabar xaabar yi doo fi dégg fii. Maa leen ko wax et je vous lance ce défi, parce que lim daan def nit ñi, loolu rek la ragal. Macky a peur de la prison, a peur de la honte, te da daan toroxal nit ñi, di leen bundu xatal. Du ngeen dégg tànku Macky Sall tegu fii, parce que il sait bien ce qui l'attend lui. Yéen a fi nekk di wax rek, mais Macky leen gën a xam ni. Wait and see. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.